C'est la première fois mu mën a am ci dëkk bi, ab duwaañ bu tàq nit ba biir Touba, kooka mujj ñàkk ba kanam, mi ngi doog am ci biir dëkk bi.
Kenn ku nekk na nga xam ne nii mbir mi am ñaaw na ba fu ñaaw mën a yem, ndax dugg nañ ci dëkk bi, topp ko ba rey ko. Ay nit jël ko di ko toppatoo ci liñ wax, mais toppatoo bi nga xam ne nii moom lañ ñu tegal ñun ñi di ay bokkam sës ci ñoom, toppatoo bi des na ci suñu xel.
Seex moom Yàlla dogal na wàcc na, metti na lool ci ñun, mbooleem ñun ñi nga xam ne famille bi la, metti na ci ñun lool. Li nga xam ne moo ci am importance, wax ji li muy gudd li muy gàtt, Seex moom douanier ko rey, douanier ko mbëkk mu dal ci gar ci poto bi, ñu mbëkk wata bi tasanteeg Seex di génn, ñu mbëkk wata bi tas ko ci miir bi, Seex faatu. Seex douanier ko rey, lu wér la. Moom mënuñoo wax wax a wax ñoom ba reyuñu ko, parce que ñoom bi ñoo ko wàccee ci wata bi, wàññeer bi ko lonk wata bi wàcc ko fa. Jooju jëf rek a njëkk a ñaaw, dara rafetu ci.
Sama xarita dippi xale ba ci mag, daawunu tàggoo guddi, daawunu tàggoo bëccëg, liggéey bi naka nu sara, waaye xol yi musta réeroo. Aw deminam tiis nanu, metti na ci nun torop, ndax dara leeru ci.
Waa hôpital teguñu dara ci suñ loxo. Suñ mag bi nga xam ne nii mooy suñu mag ñoo toog fi démb ba 11 heures ci guddi, mu wooma, ñu ànd dem, mu ne Jaañ Sarr Mat Jóob Jawbe woo nañ ko, ne ko nañ ñëw jël si néew bi. Ñu dem 11 heures ci guddi, bañ fay jógee parce que minuit jot na, ci lañ ñu jox néew bi.
Boo gisee yaramam bari na ay gaañu gaañu yu ca am, bari na ay gaañu gaañu, te oto bi bi mu defee soog noo dem ba fam ko defee, poto yim njëkk a daane ak itam pied bi nga xam ne si moom ca la dal taxaw fa, ñaar ñi wàcc di daw, moom dafa wàcc comme ñoom. Dégg naa bi mu wàccee ba jóg taxaw daal ak biñ ko diree tëral ko benn la. Loolu nag nun munta leerut ci nun, ndax gisuñu ku nu ko leeral te dara leeru ci. Su am na soxna soo xaye si nun biñ fa njëkkee dem, ndax dañ doon dégg ay rumeur yoo xaye si amuñu luñ ci teewe, kuñ laaj nga ne demuma fa. Maag rakkam bii fi taxaw léegi muy ki doon wax, nu ànd dem ba yegg fa ak sun benn baay bu ñuy wax Mali Maguette Yacine. Biñ demee, soxna si génn nee na lépp ci sama kanam la teewe. Buñ ma dee yóbbu nañ ma yóbbu, waaye danaa wax dëgg gi te Yàlla tax. Ma ne ko kenn du la yóbbu. Mu ne ci sama kanam la. Du waañ yi ñoom ñoo ñëw génne Cheikh Ndiaye ci biir, te Cheikh Ndiaye jóg na taxaw ba bëgg a génn. Diggante boobu ku jóg taxaw ba bëgg a génn, nan lañ koy génnee di ko tëral? Affaire boobu dara leeru fa. Soxna si it nee na gis naa douane bi yor pistolet, yor paak. Ñaari chauffeur yi newoon ci kanam, nee na biñ jaaree ci kanam ci ginnaawam di daw ba niñ sotee miiru jàkka ji nekk foofu, maire bi nee na lépp ci sama kanam la. Ne lu ciy am buñ ma wooyee, fuñ ma woo ma wuy ji. Ma ne ko kenn du la woo, waaye lii noo ko teewee.
Yàlla bi mu dogalee Seex dese di ñuy dox di dox di dox ba sëñ bi jot ci, dafa wax ne nañ ci dox lépp luñ ci war a dox. Boobaat ban ca kii danoo daal di wéyee ñun di wéyee ndigal. Ndigal loolu nag ci lañ di dox ñun ba léegi.
Dëkk bi nag day dëkk boo xam ne nii dëkkum ndigal la, ba tax na mbir mi toll woon na foo xam ne nii nii mu doxe waru ni woon a doxe, waaye nag ginnaaw ci ndigal la ñuy sukkandiku. Buñ déggee ndigal rek duut nu am baat, duut nu am lenn lu ñuy def lu dul sukkandiku ci ndigal li.
Li nga xamante si ne Yàlla doo dogal ni booba ak tey, démb ba léegi ñu di ko toppi ba tey jii nag, ba Yàlla dogal ñu jotoon ndigalul denc ko, maanaam ndigal lépp it benn la. Ban demee ca barab yaa wuute gaak yëpp it nit ñee teeyul rek, mais ndigal dong lañ fa doon diglu, ndax ka joxe woon ndigal la démb moo ko joxewaat tey. Ka joxe woon ndigal la démb pour ñu denc ko tey ci 11 heures ji moo joxewaat tey ndigal li ñu continué ko denc, mooy sëñ Kara Sylla. Ndax ki nga xam ne mooy sëriñam rakk la ci sëñ Kara, ñoom ñëpp ak taalibe yi moo leen jiite, kàddoom kenn du ko toxal. Te moom ci ginnaaw sëñ Muntaxa, ndax bi ko sëñ Fallou Galass Sylla waxee, da ko wax ne ko waxuma la seex moom mu faatu, waaye man Muudu Kara mii sax su fekkoon te Yàlla daa dogal sëñ bi dana sëñ Muntaxa daa waxoon nan ma denc fii ma ne ñu denc ma fi, loolu la wax.
Ñi nga xam ne nii ñoo fi ay kilifa wax nañ ne bàyyeeguñ ko te danañ ko topp teg ko ci aw yoon, te nuy danañu ko jaral, te ko yaakaar ne bàyyi nañ ko ndax nga sa bopp bàyyeeguñu ko di soobee Yàlla.
Cheikh Ndiaye daal dem na, dem na, waaye demin wi moom dara leeru ci.